Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Serigne Saliou Dieng ibnu Cheikh Abdoul Karim Dieng Balla Fally. Serigne Saliou tam mi ngi leen di nuyu ci turu way juram, kilifaam, Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Balla Fally. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di nuyu njabootuk Serigne Abdou Karim gépp, tàmbale ko ci Soxna May ak mboolem ñu mbokkal Serigne Abdou Karim. Waaye di nuyu baax njabootuk Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, tàmbale ko ci Cheikh Mouhamadul Habib, di ko ñaan suñu borom bi yàggal ko lool te may ko wér. Di siyaare it Serigne Modou Kiimaan, waaye di siyaare Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Cheikh, di siyaare mboolem njabootuk Darou Rahman, di nuyu bu baax ak siyaare Serigne Abo mi ñu feggool, nga xam ne moo waral jataay bii, bis bi muy def di bis boo xam ne journée bu Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi moom la doon. Mu jagleel ko nag jàmbaar yi nga xam ne dañoo àndoon ak sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, Cheikh Abdou Karim Dieng Balla Fally, ku mel ne sëñ Abdoulaye Mbaye Kéré, ak ku mel ne Serigne Malick Fall, ak ku mel ne Serigne Afia Gaye ak Serigne Damboj. Jàmbaar yooyu àndoon ak sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ñoom la jagleele bés bi. Kii nga xam ne moom la nekk ci ëttam nag di Cheikh Abdoul Karim ibnu Cheikh Balla Fally, diggam ak Serigne Abdoulaye Mbacke di diggante boo xam ne diggante bu yàgg la. Cheikh Abdoul Karim nag, buñ leen ko doon wax, dañuy wax ne ab jullit la, di murit saadix, di doomi Serigne Balla Fally ak soxna Seynabou Sey, feeñ ci 1918. Serigne Balla Fally tudde ko Sëñ Touba ci ndigalam. Serigne Touba moo joxe aw turam ne nañ ma ko tudde te koy wooye Abdoul Karim. Bi mu feeñee it, ñu jaarale ko fii doomi soxna yëpp baaxoo jaar. Serigne Ali Mané Ndiaye jàngal ko alxuraan. Mu demee ba aluwaam sori, Serigne Abdoulaye, Serigne Balla jël ko jox ko Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Fala tarbiye woo, fala defee lépp. Ak sababu demam Daaru Rahman nag mooy bis boobu nga xam ne mooy bisub Sayxul Xadim bi mu woote woon, muy màggalu Tuubaa. Wax ne nañ ma ki sant la Yàlla, ndax li ma am ci laa ko am, te yéen li ngeen am ci ngeen koy am. Bis bi mu koy woote ci 1921, Serigne Balla Fally la joxoon digal li mu jot li ko fere yëpp. Loola nag la sëñ Balla wéyal ko ba ni mu fi jógee. Loolu la sëñ Moussa kay wax naan fabuk coggal di dàq di yóbbu Touba, wa saakuy ceeb waxandi diw wa maali. Def na ko 10 at yu tafal juróomam, deful koppar ca kalpe ba yóbbuwaale. Bis boobu nga xam ne amutoon lu may moom nag, ni mu ko daan waajale, wut ay gàtt ak ay got ca jamono yooya, ak baag ak poli ak lu ab donga di soxla woo ci daara, Serigne Balla da ko daan fàggu di ko séddale njabootuk Serigne Touba gi ci ndigalu sëñ Modou Moustapha. Am ci at moo xam ne nag dañoo séddale, mu mel ne dañoo fàtte jox Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Mu dajeeg Serigne Balla nag, wax ko ko ne ko: "Bàyyi Balla, dañu doon séddale, sédduñu ma." Serigne Balla Fall wax ko ne ko: "Cheikh Abdou, ku séddaleloo, koo séddaleloo mu sédd ay bokkam, bàyyi say bokk. Waaye Cheikh Moustapha Al Karim, sa mag ju baax ji, bu doon séddale kenn du la njëkk am. Man mii su ma doon séddale kenn du la njëkk am. Waaye nag ñun jox ñëpp ay gàtt lañ leen jox, yow nag nit laa lay jox." Daal di koy jébal sëñ Abdou Karim Dieng. Loolu mooy sababu sëñ Abdou Karim dem ci Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi. Ba mu ko waxee loolu it, da koo téye, yaral ko boppam, tërbiye ko, def ci moom ay valeur ba sëñ Abdou Karim xam ki mu doon. Wax na ma ci làmmiñam ne keroog bi ñu ko wàccee ci sëñ Abdoulaye, daa jëlub gopp dem ca tool ya. Kon booba magum jëmm la. Mu nekk fa nag, tërbiye wu fa ci tërbiye wu gu rafet, topp Cheikh Abdoulaye toppin wu rafet, sàkku fa ngërëmul Yàlla, sàkku wu rafetit ba jot ko. Cheikh Abdoul gërëm ko wet gu nekk, seereel ko ku nekk, yar ko lool nag ci tabe ak baax ak yiw ak bëgg doomu aadama ak nangoo sonn ci moom. Ak tabe moom, buñ ko doon waxtaane rek, dañuy wax ne doy na sëkk ab émission. Kenn mës sa mel ni mel ci tabe, kenn mës koo gis. Cheikh Abdoulaye mas na koo wax ne ko kaay dem Mali, ndax da ko faa baaxoo yónni, mu ko di ko fa yónni ba miin ko lool. Am at nag mu ne ko: "Abdoul Karim, ren jii ñëwal dem Mali te demal fa sa bopp. Soo demee ñamal daan yebal ci ñoom, miinante nga ak ñoom. Soo fa demee, loo fa jëlee, boo ñëwee nga def ko ci sa bopp." Mu ne ko waaw, daal di dem. Ba mu demee ba egg, ñooña gàttanu ko, tatagal ko, wax dëgg Yàlla sawar ca lool, ndax niñ ko miina muy ndawul sëñ bi, jox ko ay addiya yu bëree bëri. Waaye ca gaar ba la taxaw, ku ñëw mu daggal la ticket, ku ñëw mu daggal la ticket, ba moom ci boppam sax amul farlu ko andi. Kenn ci ñim daggal ticket moo nekk ci saxaar gi, ba saxaar gi bëgg a départ, mu ne: "Abdou Karim mais de ni ma ko xamee, xam naa ne paas bu ko yóbbu la yor." Daal di dem na ko: "Sëñ Abdou, looy def?" Mu ne ko: "Daa am ko may xaar." Mu ne ko: "Xaaru kenn, kaa yéeg ma daggal la paas." Kookaa ko daggal paas at moomu mu ñibbisi. Kon tabe mënta weesu loolu. Mu doon koo xam ne li nga xam ne jël na ko sëñ Abdoulaye it, sëñ Abdoulaye wax ko ci moom, mënee su koo weesu, ndax nee na li góor Yàlla yëpp yanu mu diis leen, Abdou Karim da koo bokk te.
Te yàqalu ko ay soxlaam. Kon lépp loo xam ne lu baax la, aw yiw la, jëlee na ko ci sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Mu gëmoon ko lool, bëgg ko lool, wóolu ko lool. Sëñ Abdou daan ko wutloo ay addiya, ni ñu tarbiya ab murid rek, sëñ Abdou daan ko tarbiya. Xataa sëriñ Balla Fally way juróom 1940 bi mu wàcc ab liggéey, fekk na ko njaareem ci addiya joo xam ne sëriñ Abdoulahi moo ko sase woon. Mu ñëw ci sëñ Balla ne ko: "Sëñ Abdou dama sas addiya, ma bëggoon nga dimbali ma ci." Mu ne ko: "Abdoul Karim, lii fi nekk say nawle ko fi indi te duma la ko jox. Àllum njaareem bii nag bari na mat, mën naa laa dimbalee abalaw séemiñ, boo fa ta boo taxanee loo dugg ci marché bi jaay, loo ma jox ma dencal la ba mat addiya ji la sab sëriñ sase nga yóbbul ko. Wala ja gaar bee boo fa demee yanu ay seng ñu di la fay, loo ma jox ma dencal la." Nga xam ne noona ñaar yooyu histoire saxalu ci nu mu ci def, waaye daal def na ci leen daal ñaar yooyu ba dajale ay addiyam di ko dénk sëñ Balla. Ba bi sëñ Balla lay wàcc ab liggéey, addiya jooju ma ngi ci moom. Ginnaaw bi lañ ko jox, mu andil ko sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Kon noonu ñi la nekk woon ak sëñ Abdoulahi di sàkku ngërëm ba am ko ci am gu wér. Kon xam naa ñoo ngi jégalu rek ndax bañ a guddal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.